صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ñu ngi sant Serigne Touba, di sant suñu ñaari waajur. Waa di jiital nuyoo bi nag docteur Balla Mboup, moom suñ kilifa, président des relais ak relais yi nekk ak ñun. Man la Mame Bousso Tall, sage femme ci clinique Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké à Sam Diakhaté.
Mame Bousso, tey mën nga ñu ñëwal ci briefing rek ci journée tey bi, lan mooy sabab bi, lan moo ko wundu de façon globale et ramassée pour.
Tey dañoo ñëwoon tey ci journée bi, dañoo décidé woon pour def dépistage sur cancer du sein, mooy cancer ween, ak cancer du col de l'utérus, maanaam butitu njurukaay, ak planification familiale ak vaccin contre le cancer du col de l'utérus, maanaam HPV. Ñu ànd ceeg suñ naataangooy, mooy waa Marie Stopes. Waaw, année bee passé nag sensibilisation lañ defoon, maanaam waxtaan ak jigéen ñi ni ñuy defee ci autopalpation des seins, ni ñuy def ba fagaru ci cancer du sein ak cancer du col de l'utérus, waxtaan ak ñoom ci signes yi nga xam ne mandarga yi nga xam ne mooy mandarga cancer du sein ak cancer du col.
Waaw. Octobre rose lañ baaxoo woon di gis manifestation yu mel nii. Pourquoi ñu taamu le mois de janvier? Calendrier bu tardé la wala lan nga ci mën a expliquer?
Mois de novembre, waaw, suñ calendrier moo tardé nag, te dañoo bëggoon a invité waale suñ naataangoo yi waa Marie Stopes. Loolu tax ñu avance ko ba novembre, loolu tax ñu avance ko ba le 18 novembre, waaw.
Bi ngeen wootee wuy si nañ leen. Programme bi lan la woon, mooy ordre du jour bi, lan nga ci mën a ñëw ci wàllu patients yi fi jot a, patientes yi autant pour moi, yi fi jot a jaar, yan résultat ngeen ci am, c'est satisfaisant ou pas?
Waaw, wax dëgg Yàlla, sensibilisation bi moom kii na moom, mobilisation bi moom c'est bien satisfait. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ si gars yi, wuyu si nañu. Waaw, kontaan nañ ci bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi, waaw.
Seen naataango yi nga xam ne yéen a seq ak ñoom liggéey bi, ban apport lañ leen indil wala yéen lan ngeen def ci ñoom comme contribution?
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di féliciter ndax déplacement yombul, ñëw jàppale ñu loolu yomb, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi ciy kontaan bu baax.
Cancer du sein wala du col de l'utérus mi ngi ravagé wala jumtukaay yi matale na ba fi mu ne nii wàññeeku na ak sensibilisation bi ngeen ciy def, yan résultat la jur pour le moment nii?
Waaw, instant bi moom mi ngi wàññi. Loolu faj la, premier faj la. Léegi pour dépistage bi, souvent li gën a am importance mooy autopalpation des seins. Loolu moom moo gën a am importance. Ku jigéen ki bu gisee règle ba pare, war naa taxaw ci seetoom, yëkkati loxoom, palper, làmb ba xam doj na benn donju ci weenam wala doju ko. Ci cancer du sein tamit, cancer du col tamit am na ay signes, ay mandarga yoo xam ne boo ko gisee da nga war a gaaw ñëw dépistage à temps daal. Moom mooy kii bi, faj bu njëkk bi daal moo gën a am importance, waaw.
Planification familiale, ban message nga ciy lancé jigéen ñi? Parce que ñu bari dañ naan soril njureel moom nangam nangam nangam. Yan conséquences la am ci ku ko deful ak ci yan moment la ñuy exiger ku jigéen ki pour mu def ko, ndonte jàpp nañ ne ñenn ñi ngi wax ne l'islam gërëmu ko ak yu mel noonu daal? Lan nga ci mën a indi en tant que acteur de santé?
Waaw, bu dee planification familiale bi dafa am importance trop trop trop, ndax dalay permettre nga soreel njur, nga toog 2 ans, 3 ans doog a amaat doom, nga mën a toppatoo sa bopp, toppatoo sa njaboot. Dafa am importance trop trop trop. Waaw, léegi conséquences yi mën a am mooy nef, te loolu la ñuy éviter. Waaw, bu selon man l'islam terewu ko, te loolu dafa baax ci jigéen ñi trop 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 pour ñu soree njur, mën a toppatoo seen njaboot, mën a toppatoo seen bopp, mën a toppatoo seen borom kër. Lu am importance la.
Kaddu bu mujj bi moom mooy li ngay jëmale ñi nga seqal sa naataango yi, mooy sa collègue yi nga bokkal cabinet bi ci liggéey bu mucc.
Remercier rek, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di remercier bu baax docteur, moom moo ñu jox possibilité bi. Ñu ngi remercier tamit Masata, moom tamit jàpp na ci bu baax a baax, di remercier bu baax relais yi mu àndal.
Bàjjenu gox yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Masata, ñi ngi lay nuyu di la siyaare. Nga bokk ci relais yi nga xam ne nii jàmbaare lool ci sa liggéey. Docteur seere ci ay kaddu yu bare bari. Mame Bousso mi feggoog yow di sa jigéen, moom it wax ci yow léegi ay kaddu. Ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog a sooboog yow ci illay jotaay bi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bokki julli yi, bokki taalibe bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar ci turu Association solidarité musulmane pour l'expansion de l'islam bi nga xam ne moom laa jiite ak relais yi nga xam ne ñoom laa ko àndal. Di leen nuyu bu baax yéen waa Khidma 28, di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bi. Di nuyu borom kër gi, docteur Serigne Mame Balla Mbacké, di ko sant bu baax ci taxawaayam ak li nga xam ne taxaw na ko ci gox bi. Ndax ab gox boo fa taxawalee bërëbu fajukaay, taxawal fa dara alxuraan, taxawal fa jàkka, wàccoo ko ak lislaam.
Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko jaajëfal. Te bërëb bi itam bërëb la boo xam ni amoon na beneen niveau bu mënoon a am ci wàllu faj mi, ci wàllu ticket, ci wàllu seeraay, waaye mu jiital ci liggéey Sëriñ Tuubaa ba wàccee ba mu nekk niveau poste ci wàllum faj, ci wàllu xaalis. Kon loolu ñu ngi ko ci sant, di ko gërëm bu baax a baax. Di sant nag mboolem personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci bërëb bii, di ci jiital Mame Bousso Tall ñi nga xam ne mooy sage-femme bi ak mboolem ñi mbokkal maternité yëpp, ndax ñoom ñëpp wax Yàlla doxinu taalibe bi la ñuy dox, doxinu nit koo xam ne ñi la wër, ñi nga askanool, ñi nga dëkkandool, xam nga ni seen doole bariwul, seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. Kon ñoom ñu ngi leen di sant, leen gërëm bu baax a baax.
Massata, journée tey bi, xam naa nga ñëwaatal ñu ci réussite bi ak vraiment importance bi journée bi ëmb tey, rawatina ci sensibilisation bi nga xam ne defal nañ ko jigéen ñi ci cancer du col ak du sein, ngay dëkkaat ci bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Réussite moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ba fii may wax ak yow, jàpp naa ne li ñu am ci ay patients sax, gaw ma ni fii ak ñuy wàcc danañ ci mën a jeex. Kon day mel ni woote nañu waaye wuy si nañu. Woote boobu nag dama ciy jaajëfal bu baax a baax relais yi nga xam ne ñoo demoon sur le terrain doon ko yëgal askan wi ba askan wi mën ko yëg ba mën a wuy see nii. Waaye nag di ci santaat bu baax a baax ki nga xam ne moo ñu recevoir, muy docteur Mame Balla ak personnel bi nga xam ne ñoo fi nekk ci njiitu Mame Bousso. Waaye di sant poste de santé Madiana 2 bi nga xam ne moom moo couvrir zone bi ak district sanitaire bu Touba. Waaye di sant suñu partenaire bi nga xam ne mooy Maristop, nga xam ne yu bëree bëri ci matériel yi ñuy liggéey ñoom ñoo ko indaale. Ñoom ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, bi ñu xëy si ak léegi, ñoom bi ñu ñëw fekk ne nit ñu xëy si. Kon liñ doon xalaat ci bis bi ci réussite, damay wax ni am nañ ci sax lu fooxo suñu njort bu baax a baax a baax.
Xam naa laaj bu mujj bi rek mooy ban message de sensibilisation ngay jëmale soxna yi bu ñu tollootee barab sàngam bu nekk, bu ñu hésité nañ dem seeti ji sage-femme bi leen gën a jege wala poste de santé wala hôpital bu leen gën a jege? Message boo xam ne dafay englobé rek lépp loo xam ne sensibilisation la.
Waaw, xam naa message yu baree baree bari lay doon, waaye di ko jiital ci journée tay bi nga xam ni dañoo woote ngir def dépistage cancer du sein ak cancer du col, waaye ak aar xale yi nga xam ne ñoo am 9 ans jàpp 14 ans ci tawat jooju, ñàkk bi nga xam ne moo leen ciy aar muy HPV. Kon li may njëkk a ñaax waajur yi mooy ku ci am doom bu jigéen bu am 9 at jàpp 14 at, na nga koy yóbbu ci bërëbu fajukaay, ñu ñàkk ko ñàkk bi nga xam ne moo koy aar ci cancer butitu njurukaay. Buñ ko ñàkkee ba noppi tam, su toogaatee diirub 6 mois, nañ ko delloo ñu tollental ko ñaareelu ñàkk bi. Dina tax jàngoro ji du ko dal, wala su ko dalee itam du am benn gravité bi. Di ñaax itam jigéen ñi, ñi nga xam ne xas nañ am 25 ans dugg ci néegu sëy, chaque 2 at wala 3 at nañu dem ñu defi dépistage, xool seen butiitu njurukaay, xool seen ween ba xam ndax am na lenn lu ci feeñ, lu ci yëglu luy nurugu mandargam cancer wala déet. Ndax kenn ku nekk xam ne cancer du xëy rek tëb dal la. Bala mu lay dal carrément, dina am ay étapes yu muy jaar di yéeg ndànk-ndànk. Étape yooyu nag, soo teelee dem dépisté wu ñu gis ko, dañ koy mën a traité mu wér, nga nekk nga am sa jàmm, am sa jàmm, am sa wér-gu-yaram.
Loolu la wax fagaroo gën faju.
Waaw kay, fagaru moo gën faju, te xoddi ko aussi ba nga la këleegut. Waaye bu fekkente ne yaa ngi toog di ragal naan su ma xoolee la ba yëf yi xës la gañe, bakkan moo gën a neex lépp, wér moo gën a neex lépp, dund moo gën a neex lépp. Te comme buñ ko teelee xam danañ la mën a faj. Kon li ñu leen di ñaax, di leen ko digal mooy nañu teel a dem ci bërëbu fajukaay yi, ñu xool seen yaram bu baax a baax a baax. Waaye di leen dénk itam, saa buñ tollee ci ëmb, nañuy respecté seen i visite, ndax visite yooyu dafa am solo lool ci ñoom ñi ëmb, waaye dafa am solo lool ci nga xam ne moom lañ ëmb. Waaye suñu demee ba dem ba Yàlla may leen tamit ñu imbi ci jàmm, am na leneen lu cay topp muy ay visite yu ñuy tuddee CPON. Loolu tam nañ ko respecté bu baax, parce que dafay continuer di sàmm seen yër. Kon daal, d'une manière générale daal, ñoo ngi leen di digal daal, saa boo yëgee ci sa yaram loo xam ne si jàpp nga ne bokku ci rek, dawal gaaw ca ba ngay ami tànk.
Yan kàddu ngay tëjee, Massata?
Xanaa di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di sant Sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne moo nekk ci quartier bi, di xalifa Sëriñ Xadim Jaxate, nu ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba suñu Borom defal ko kattan ak tawfiix mu mën a àggale liggéey bàyyi ak maam yi ci lam ko bëggee. Waaye di santaat mboolem képp koo xam ne jàppoon nga ci bis bi, tàmbalee ko ci yéen ñii ñuy waxal, ñuy waa Khidma 28, waaye waa clinique bi ci docteur Balla, ci partenaire bi muy Maristop, district sanitaire bu Touba, poste de santé Madiana 2, OCB bi, relais bàjjani gox yi, population bi nga xam ne bi ñu leen wooyee wuy si nañu. Ñoo ngi sant ñëpp, day gërëm ñëpp, tey baalu àq ñëpp rek, leen baalu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.